أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkel, di leen ñaanal Yàlla bu baax, di sàkku ngeen ñaanal ñu Yàlla. Yonente sallallahu alayhi wa sallam bu weeru Ramadan mosaana teru wala mu jub si ti jege lool pour ñëw, daan na ndokkel sahaaba yi, di leen ñaanal Yàlla ñu dugg ci. Mu mel ni Ramadan bi mi ngi ñëw te agsi na, incha allahu taala. Bu ko defee rek, incha allahu, ñu si bëgg def waxtaan, jéem ci ànd ak mbokku taalibe yi, fàttalante ci rek, kenn ku ne fàttali sa bopp li nga xam ni mooy ñuy war ci weeru koor wi. Nga xam ni weer wu màgg la. Weeru koor mooy weer wi nga xam ni ci la ñuy defee suñu ñeenteelu ponk ci lislaam. Nga xam ponk lislaam yi di juróom, ñeenteelu ponk bi mooy woor weeru koor. Yàlla farataal ko ci ñun, comme niñ ko waxee ci alquranul karim, comme ni mu ko farataale woon ci ñuy jiitu ñi, ngir ñu mën a am ragal Yàlla. Weer woowu nag moo ñëw tey, incha allah, ñu war ko dëgmal, war a ànd ak moom pour def ci li nga xam ni moo tax Yàlla digal ñu ko, muy koor. Mu mel ni kon buñ ne koor, séentu weer dina am, bu ñu gisee weer, woor soog a am. Kon waajal koor daal mooy préparer gàttandu gan gu màgg gi nga xam ni ganuk alquran la, ganuk julli ju bari la ci guddi, dundal guddi yi, ganuk woor bëccëg yi, ganuk joxe ñam la, ganuk bàyyi bak dégg de mooy Yàlla yu bari lu nit doon def ànd ak loolu masul dagan, waaye dañuy feddali ak dégg de ñàkk a baax gi. Ba tax na weeru koor bu ñëwee yu bari dañ koy ba. Entraînement la pour tàggat nit ki pour bu ci génnee mën a am ragal Yàlla bu mat sëkk. Moo tax Yàlla mu ni la'allakum tattaquun. Mu mel ni koor, bu ñu nee koor nag, day am baat bu ko arab yi tuddee muy asawmu. Asawmu lugatan al imsaaku wal kaffu an shay'in, an shay. Koor suñ ko waxee mooy jàpp, maanaam fegu ci dara, maanaam nga doon def dara, nga jékki-jékki nga fegu, bàyyi ko, bañ koo def. Loolu rek mooy koor. Loolu la ñuy lay firi lugatan, mooy jàpp walees dara. Wa fi shari, bu dee ci sharia wala istilahan, mooy imsaaku an shahwatay al farji wal batn yawman kaamilan. Koor suñ ko waxee ci sharia mooy nga jàpp, maanaam téye sa bopp walees ñaari bànneex yi nga xam ni mooy bànneexu biir ak bànneexu pëy. Pëy nag mooy awra rek, góor wala jigéen, mu sàmm ko ba du ci def dara loo xam ni bànneexu awra ku ne xam na ko, dégg nga. Waaye bànneexu biir itam mooy lekk ak naan. Ñaar yooyu nga góorgóorlu si bañ koo def yawman kaamilan, bis bu mat sëkk. Waaye bi niyyati taqarrubu wa shar'a, waaye da ngay yéene ci loolu ngir jege Yàlla, def ko taabudan, ngir jege Yàlla, waaye teg ko ci yoon lislaam. Li muxaalafati al hawa, li anna al hawa yad'u ila shahwatay al batni wal farj. Waaye itam ngir mën a uuteeg bànneexu bakkan, ndax bànneexu bakkan dafay oo nit ki jëme ko ci bànneexu biir ak pëy, li nga xam ni mooy neex-neexu biir ak neex-neexu, dégg nga de, awra.
Yooyu bànneexu bakkan day omma nit jëme ko foofu. Koor dafa ñëw pour uuteeg bànneexu bakkan, tàggat nit ki ba nga xam ni dana mucc ci bànneexu bakkanam boobu noonu. Wali kasri nafsi, waaye koor dafa ñëw pour damm bakkan bi. Bakkan bi doon tëb di bajantu, bakkan bi doon tëb di dal, bakkan bi nga xam ne moom dafa demoon ba noot waa ji ci lépp loo xam ne ay caaxaan la. Bakkan ñëw, koor ñëw pour damm bakkan boobu. Dégg nga de, mu mel ni kon koor dafa ñëw wali kasri nafsi, ngir damm bakkan bi ci fuddoom gi mu nekkee woon, ci rëyam gi mu nekkee woon. Nga xam ni bakkan bi Yàlla bindee ruux, amal ruux, amal bakkan. Yàlla subhanahu wa taala mu ni ruux, kan mooy sa boroom? Yow yaay kan? Ruux ni ka man maay sa jaam bi, yow yaay sama buur. Waaw, mu ni bakkan, yow yaay kan? Bakkan ni ka man maay bakkan, yow yaay Yàlla. Yàlla ni ka ah, mun ko waaw. Yàlla gët yar ko, duma ko lu yàgg, dégg nga, génne ko, ni ko yow yaay kan? Mun ko maay man, yaay yow. Ba man ñetti yoon. Yàlla nañ ko orloo. Biñ ko orloowee benn journée rek, moom bakkan mu lottu. Bi ko Yàlla suñ borom laajee yow yaay kan? Mun ko man maay bakkan, yow yaay jama borom. Nga xam ni kon bakkan pour mu xàmmee Yàlla foog mu lottu. Kon dafa ñëw koor pour damm bakkan, dégg nga de, si tëbbam gi mu nekke woon, si puukareem gi mu nekke woon, si ñàkk a xàmmeem, ñàkk setam. Waaye wa tasfiyatu miraatul aqli, bakkan dafa ñëw pour sellal koor. Kon afwan, koor dafa ñëw pour setal fomp li nga xam ne mooy seetu xolu doomu aadama bi, wala seetu xelu doomu aadama bi. Xel mi nga xam ni mooy nangu atte Yàlla yi, xel mi nga xam ne mooy tukk ci pay Yàlla bi di jëli xibaar yi, xel moomu noonu dafa dem ba pocheer, dafa dem ba lëndëm. Waaye koor dafa ñëw pour nettoyer ko ba xel mi leer, ba mën a jokkowaat pay Yàlla bi. Wal ittisaafu bi sifatil malaikati, koor dafa ñëw pour jël nit ki mu fexe ba melowoo meloy malaayika. Nga xam ni malaaka yi ñoom dañoo jóge Yàlla. Malaaka yi ñoom, dégg nga de, amuñu bànneexu bakkan. Malaaka du lekk, du naan, malaaka du nelaw. Nga gis koor, xoolal koor bu ñëwee, weeru koor wi sa nelaw dana niiw lool. Weeru koor wi sa lekk du bëri, sa naan du bëri, bëccëg bi yëpp doo lekk doo naan. Waaye foo toll yaa ngi julli, foo toll yaa ngi jàng, foo toll yaa ngi jàng alquran, yaa ngi def lu baax, yaa ngi wax lu baax, yaa ngi déglu wax yu baax. Loolu xaalu malaayika la. Koor dana yóbbu foofu jaam bi nga xam ne nekkoon na si suuf bam ba fàtte ni moom dafa war a yéeg, ndax Yàlla moo ni laqad xalaqnal insaan fi ahsani taqwiim, dama bind nit si gën gee kawe maqaama. Waaye nit nag suma radadnaahu asfala saafiliina, mu wàcce ba gën a suufe ak mala bu gën a suufe. Nga xam ni kon nit ki Yàlla ko bind, jël ñaari mbir ñu seq ko. Kii moom lay roy pour mën a yéeg ci kaw, kii moom lay xool rek xam ni moom daf dëgg-dëgg am na lu ko Yàlla mooy mu mën a góorgóorlu. Mooy olof day wax mu ni soo bëggee am daraja da ngay xool si ñi la raw nga jéem leen dab, waaye soo gëstoo ñi nga raw rek dëgg-dëgg bëgg leen bàyyi xel dañ lay tardel, da ngay mujj dem ba tolloog ñoom maqaama baa ñu dab la. Mu mel ni kon koor dafa ñëw pour yéegale si xaalu malaayka, ndax malaaka ak mala ñoo séq doomu aadama, doomu aadama nekk seen digg. Te doomu aadama boobu Yàlla mu ngi bindee fi ahsani taqwiim, doomu aadama melo bi gën a rafet Yàlla moom la ko jox, jukko, jox ko xel, jox ko xam-xam, jox ko lépp. Malaayka dañuy jaamu Yàlla waaye amuñu xel, malaaka amul bànneex, dégg nga. Waaye mala day jaamu Yàlla moom mala, waaye amul, am na bànneex waaye amul xel. Nit nag mën na jaamu Yàlla, nit am na xel, nit am na bànneex. Bu ko defee su toppee bànneexam bu mu ëpp, bànneex boobu moo koy wàccee ba mu toll ni bàyyi ma bi, suufee bu mel ni bàyyi ma bi. Bu fekkee dund na bànneexam bi, topp jaamu yàllaam bi, jiital xelam bi, xaatiram bi, loolu dina ko yóbbu, di ko yóbbu ba ruuxam bi dem ba tolloog malaayka yi. Kon ruux la bokk ak malaayka, waaye bànneex la bokk ak, dégg nga de, bàyyi ma, waaye bakkan nag moog bàyyi maa ko bokk. Nga xam ni kon malaayka bi boo góorgóorloo di nga ko romb. Moo tax mu ni weeru koor bu ñëwee dañuy meloo melooy malaayka, wàññi lekk bu bëre, wàññi naan, wàññi bànneex, wàññi foo, wàññi caaxaan, suñu xaal bi yëpp nekk di jaamu Yàlla ak sellal Yàlla ak topp Yàlla. Foofu la ñu koor war a yóbbu, dégg nga. Waaye koor dafa ñëw aydan ba tey wali tanbihil abd ala muwasaatil jaaia, dégg nga de. Koor dafa ñëw pour yee nit ki pour mu mën a yemoog ki nga xam ne mooy aji xiif ji, ki nga xam ne tey dafa omoloon ba nga xam ni moom mësul sax sentir bis bu mu xiifee. Lu mu soxla rek dana ko uti, bu soxloo ñam bu mu soxla da koy am, ndax dara manqué wu ko, kooku amul problème. Waaye Yàlla indi koor pour xam loo ne aji omal gi am na ku ne sa wet koo xam ne mi ngi xiif lool, waaye nag su ma la mosalut luy xiif ba nga xam nan la xiif mel, ëllëgee doo mën a yërëm aji xiif ji. Waaye bis boo xiifee un mois yoo xam ni doo ndekki, doo añ, dégg nga de, guddi ba guddi ngay lekk, Di nga xam lan mooy coonoy xiif. Ëllëg aji xiif ji bu ñëwee ñaan la dara pour mën a lekk, di nga ko yërëm ba mën koo jox loolu noonu. Kon dafa ñëw moom koor pour yee aji oomal ji, pour mu ñam lan mooy xiif, ndax mu mën a dimbali aji xiif ji. Kon li itam bokk na si nga xam ni tax na Yàlla farataal si ñun koor. Kon si tënk daal, koor a ngi ñëw incha allahu. Bëri na ay ngëneel moom koor, bëri na ay mbóot yi ci ne yoo xam ni bu jaam Yàlla bi góorgóorloo dina ko yéege fu kawe kawe. Koor nag war na si ñëpp. Bu ma nee ñëpp nag, kuy jullit. Su ma nee jullit nag, ku majeur. Su ma nee majeur nag, ku am xel, waaye nag ku wér. Yii de kum daje si yow or war na la. Kuy jullit, majeur, dégg nga de, am xel, ba pare wér. Ñeent yi ba pare nekk muqiim, maanaam koo xam ne nekkoo si yoon di tukki. Juróom yi kum daje si yow mën nga woor. Bu si benn manqué nag, koor gi moom waru la moment ba mu la manqué. Bu dee luy dem di ñëw la, nga xam ni feebar la, dana wér. Soo wéree da nga fay. Bu fekkee ku tukki la, nekk ci yoon, mënut or, su tukki ba jeexee, su koor gi passé, dana ko fay. Dégg nga, moo tax Yàlla mu ne ayaaman maadudaat. Waaw, ay bis la lu limoo limu yoo xam ne dañ koo lim teg ko. Waaw, dégg nga de. Waaw, moo tax képp koo xam ne yaa ngi or rek, dégg nga, bu fekkee am nga ngànt da nga koy bàyyi, waaye bu koor ga passé da nga koy fay. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar. Moo tax mu indi feebar rek, dégg nga de, teew. Mu ne ku feebar baa ngay tukki, na nga lim bis ya nga tukki baa bis ya nga feebar ba koor gi passé nga fay ko. Waaw, dégg nga de. Kon nag mi ngi noonu, loolu lañu indi woon rek as tuut si bidaaya koor gi, di ndokkeel nit ñi, jaami Yàlla yépp, ñu fuglu koor te xam ni ñu ngi dëgmal weer woo xam ni weeru ngëneel la, weeru joxe ñam la, weeru, dégg nga de, profito la pour suppeeku suñ bakkaar yi. Weer la boo xam ni suñ si sooboo Yàlla mën nañ defal tawfiq incha allah. Ñun ñëpp ñu ànd doo ñaan Yàlla mën na fi jëlee jàngoro bi, ndax weeru barkeel la incha allahu taala. Loolu lañ doon barkeelu rek si weer wi. Incha allah na si amal ay programme durant weeru koor bi yëpp incha allahu taala. Lu dëng ngeen xam ni jàmbu xew bi moo doon jéem a wax, waaye lu ñum ñu sante ko Yàlla. Axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.